Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waa kay, Sëñ Saliou Thiam, mbokk mi li mu laaj mooy laaj bi sax mel na ne xawoon naa yaatu fan yee ci compte bële, compte suñ mbay mbeng bi, waaye tontu woon nañ ko fa, waaye ñu tontuwaat ko rek ndax wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Te lim laaj mooy ki nga xam te ne dafa nàmp weenu soxnaam ba naan ca meew ma, lu yeb atteem. Xam naa dañ koy jaawaleeg xadis boobu yonent bi di wax ni yaxrumu min arradaati ma yaxrumu min nasab, maanaam lépp lu araam ci ak bokk ci meen wala ak mbokk lu ci araam ci deret araam na ci nàmp, maanaam li deret di araamal nàmp daf koy araamal. Maanaam daal tey comme ni nga xam te ñaar ñu bokk ndey baay wala nit ki kum jur mënta sëy ak moom, ni ki noonu ñaar ñu nàmpandoo mënuñoo sëyandoo, ki leen nàmpal tamit mënta sëy ñoom, ndaxte day mel ni daanaka ñoo bokk lépp ndax nàmp giñ nàmp. Loolu nag charte yi bokk na ci mu nekk ci biir ñaari at yi, maanaam fil xawlayni, li Yàlla wax ni wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni, mu ne ndey yi daal dañuy nàmpal seeni doom ñaari at yi mat sëkk. Am na ñoo xam sax balaa ñaari at dañ fer, waaye ala kulli xaal daal bu fekkee na nàmpandoo gi ci biir ñaari at yi la, su boobaa la ñuy jëfandikoo xadis bi wax lool ni yaxrumu mina radaa'ati maa yaxrumu mina nasab. Su boobaa dañuy araamante ñoom ñaar, mel ni ñu bokk ndey ak baay. Ka leen nàmpal it day mel ni mooy seen ndey ji leen jur. Waaw, borom këru ka leen nàmpal it am na yeneen atte yi sax, ndax moom la ñuy wax labanul faxl. Su boobaa kon day mel ni kon laaj bi mu laaj duggut ci loolu, duggut ci wàllu araam gi, ndaxte ku góor ki moom ala kulli xaal moom même bu fekkoon ku jigéen ki day nàmpal sax, ku góor ki moom wees na nàmp, moo tax génn na ñaari at yi. Ku góor ki génn na ñaari at yi, kon wees na nàmp. Kon moom bu nàmpee weenu soxnaam ba meew génn ci mu naan ko, amul leen lu ci nekk, ndax meew moom it araamut, meew moom araamut, ndax saa il tahir, saa ilun tahir la, maanaam lu génn ci nit la, waaye lu laab la, lu laab la, ndax bu taxoon foo xam te ni dañ fay jullee teew dañ julli, ndax yi génn ci nit moom da cay am yu laab am yu laabut. Meew ci laab la bokk, te yi laabut moo ci ëpp sax, lu mel ni mas yu, te mooy ndox mi génn bu xalaat amee wala fo, wala wad yu muy ndox mi génn ginnaaw tuur ndox lu ñu bari, wala mànni yu muy ndox mi génn ab ci ab sëy wala ci di génn ànd ak bànneex ba mbaaxoo àndal. Ñaari ndox yi njëkk a wax yépp nag, muy wadd yu ak mas yu, yépp sobe la, bu génnee dañuy raxas barab bi mu génne. Am na taqale sax bu dee mas yu ndax dañuy raxas awra ji yépp sàkkara si yépp wala déet. Bu fekkee mànni yu la nag, comme ni nga waxee, boroom xam-xam dañ cee wuute, waaye suñu ngir moom di ngirum sadal malikiya dañuy wax ni sobe la ñoom. Malik ak Abu Xanifa yëpp dañuy wax ni mànni yu sobe la, waaye al imaamu Ahmad nag ak al imaamu Shafi ñoom dañuy wax ni mànni yu du sobe, ndax mooy aslu xilqatil insaan, ci lañ bind doomu aadama, kon du sobe. Seen tegtal la am nañ tegtal buñ tegtaloo, même xadis buñ tegtaloo ci la Malik tegtaloo, yow wax ni yéen damay sax dafa daan fomp buy génn, waaye daan na des ci ay yére mu koy julliwaale. Malik daan ni ginnaaw daan na ko fomp rek, kon nañ jàpp ne sobe la. Kon am na wax yu bare bari yu ci am, ala kulli xaal du laaj bi, waaye li am solo mooy meew moomu daal bokkut ci sawaa'il yi nga xam te ni dafa araam, bokkut ci liquide yi génn ci doomu aadama te araam, bokkut ci moom meew moomu. Bu ko waaji naanee araamut, niki noonu it mook xale bi tamit amul lu fa mën a nekk, ndaxte li am solo mooy xale bi moom même bu fekkoon nàmpandoo lañ sax teewul moom mooy baayam, ba bu dee jigéen la araam na ko bu yàgg ndax mooy baayam, ndax nasab gi am na. Kon kay xanaa li ñu mën a laaj foofu mooy ndax meew mi sobe wala du sobe rek, te du sobe nag. Wallahu taala alam bi sawaab. Waaw, mooy deret ju yàqu, moom la ñuy wax al istixaada. Al istixaada bokkut ak alxayda, bokkut ak alxayda muy mbërëg, muy période di régal. Bokk na ci niñ koy xamee, maanaam nit ki bu fekkee baaxam dafa jàll, maanaam baax bi mu baaxoo gis, baax bi mu baaxoo gis réglam bu jàllee bañ waxe ko nañ ko waxee ci ñetti fan yaa ak yéen cay doon lekk yooyu yëpp, comme ni ko Jawhar Nafis waxee, su jàllee ba mu leer fan daal sobe sa jàll na moom te taxawut, dañuy jàpp loolu istixaada la, maanaam deret ju yàqu la. Kooku day faju ji, Waaye nag na xam ne deret jooja du ko tee jaamu Yàlla, du ko tee julli, du ko tee woor, du ko tee jàng alquran, du ko tee wër kaaba gi, du ko tee def dara loo xam te ne dañ ko teree woon bu fekkee dafa gis reegalam. Ndax moo tax ñu deret ju yàqu loolu ñaare lu mel ni ci biir yaram lay nekk, lu toj rek, bu tojee deret jooju di génn. Yu bari dafa waral nag, waaye daal li ci am solo mooy mu dem faju ji. Ak feebar la boo xam te ni mooy tax deret jooju di génn. Mun daal saa yu aadaam jeexee, bu fekkee aadaam 15 fan la woon wala 3 fan, wala aadaam di 5 fan wala yu mel noonu, saa yu aadaam jeexee ba mu jox ci lañ ci war a yokk, dañ ko jàngalee ci Jawhar Nafiis ba mu àgg, su boobaa na jàpp na ci tegee rek deret ji yàqu lay doon. Su boobaa moom nag wax nañ du ci sangoonte, maanaam bu nee ba aadaam jeexee day dem sangu ji, waaye deret ji bu continuer di génn du ci sangoonte, ndax dañ naan rek na koy raxas. Waaye sopp nañ ci moom nag waxtu julli wu nekk mu jàppal ko, dañ ko sopp waaye warul nag. Sopp nañ ci moom waxtu julli wu nekk mu jàppal ko, te sopp nañ ci moom it li ci gën mooy balaa jàpp mu bàyyi ba waxtu wi dugg. Loolu fuqahaa yi noonu lañ ko jàngalee. Waaye deret ji yàqu la rek yoo xam te ni moom duñ ak génnam duñ ko jàppee ak ñàkk laab. Waaye tey bu taxoon fenn nag moom atte deret la rek, fa mu taq da nga koy raxas. Bu fekkee néewut lool ba tel dirhamul baax la, dërëmu baax la, muy aw juróom rek daanaka, bu ëpp aw ñaar dërëm rek wala juróom mën koo wax. Bu ko ëppee moom sobe la, mën nañ ko raxas, waaye bu ko ëpp nag moom yox fa an yasiiri najaasa, bu soobaa mën nañ koo jéggale ci ay charte. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaw kay, bisimilah. Xam suñu Saaliw Caam kii lim laaj mooy maanaam kuy jàng alquran ba agsi ci barabu sujoodu tilaawa, maanaam war a sujood ci agsi ci aaya boo xam ne dañ war a sujood, nu muy def bu fekkee waxtoo mi sujood dañ koo tere? Liñ ciy njëkk a leeral mooy ñu bari dañoo jàpp ni ginnaaw takkusaan dañoo tere ko ci sujood wala ginnaaw fajar. Te li wér ci mazhabu Maalik dëgg-dëgg mooy maanaam bu jant bi fenk ak bu so rek ci lañ ko tere. Maanaam ginnaaw takkusaan mën ngaa sujjoot li feek jant bi mboqut, maanaam isfiraar feek jotut, maanaam li feek nekkuñ timis di bëgg a jot mën ngaa sujjoot. Ginnaaw fajar it mën ngaa sujjoot, allahumma lu dul yow dem ba isfaar di bëgg a jot. Isfaar mooy jant bi di fenk, maanaam daal inda tuluu'i wa inda al-ghurub, bu jant bi fenk ak bu so moom dañuy wax ni doo sujjoot. Te diggante boobu gàtt, diggante bu gàtt la, boo seetloo daanaka lu mat 10 minute. Kon boo jàngee ba accident mën ngaa toog xaar bañ ci sujjoot. Waxtu wi imaam di xutba yi nag kenn du ci jàng alxuraan sax bay sujjoot moom. Kon daanaka masala bi boo seetloo daanaka masala la moo xam te ni xilaa masala suuriya la rek, dañ koy jàng waaye daanaka pratique ko yombut. Ndax bu dee waxtu tuluu wala waxtu xuróob boo xaaree 10 minute képp di nga ko mën a def. Te bu dee waxtu aju moom far jullit aju moom ba imaam toogee ci minbar bi mënatoo jàng alxuraan sax far bay sujjoot. Kon daanaka kon yaatu na. Ñi ciy wax ñu bari dañuy jàpp ne ginnaaw takkusaan comme ni nga koy jàngalee ci yenn téere yi dañ koy tere ba keroog timis jot. Déedéet, dalil bi mooy imaam Maalik ci boppam sax, imaam Qurtubi nett na ko su ma juumul ci tafsiram wala ci beneen téere, dama xamul tafsir bi wala beneen téere laati, waaye nett na ko daal moom loo xam maa ko liir, mu wax ni imaam Maalik mos naa dugg ci jàkka Yonent bi alayhi salaam ginnaaw takkusaan, benn xale ni ko daal di toog, bi mu duggee daal di toog, benn xale ni ko qum fa salli rak'atayni tahiyatul masjid, jógal nga julli nuyu jàkka ji. Xale beeg ko wax, imaam Maalik daal di jóg julli nuyu jàkka ji. Bi mu paree ñu laaj ko ne ko lu tax ngay julli heure bi? Mu ni damaa ragal bokk ci ñi nga xam ne izaa qiila lahum irka'u laa yarka'uun, damaa ragal bokk ci ñi nga xam ne bu ñu leen waxee ni julli leen wala sujjóot leen duñ ko def. Mooy aaya boobu suñu borom di nettali naan bokk na ci jikkoy yéefar yi bu ñu leen waxee digalee julli duñ julli. Loolu ci la war a xam Maalik yi sukkandiku ni kon booba waxtu woowa dafa fekkoon muy ne ginnaaw takkusaan rek, waaye bu doon ci jamonoy isfiraar moom du ko def. Moo tax sax suñu mag ñi boo seetloo seen dégg fiq, buñ nodde bu ñuy bëgg a julli ji timis dañuy taxaw ci buntu jàkka ji duñ dugg, dañuy taxaw ci buntu jàkka ji bañ noddu, nga xam ne buñ duggee rek dañuy daal di liqaam julli. Loolu fiqhun daqiq, fiq la wu sew boo xam mag ñi dañ koy def. Moo tax sax boo seetloo noonu lañ ko doxalee, nga xam ne kon foofa dinañ jëfe ndigal, dinañ moytu tere, te mooy julli ci waxtu wuñ tere, waaye dinañ moytu tamit, dinañ jëfe ndigal tamit. Ndigal la mooy dañuy dugg rek julli, ndax yonent moo wax ni idaa uqiimati salaatu falaa salaata illa maktuuba, buñ xasee liqaam moom ngay julli farata, ndax moo tax duñ liqaam mukk nga naan damay nuyu jàkka ji.
Kon boo defee noonu comme ni ko mag ñi daan defee, nga xam ñun ñëpp ñuy gën a gis suñu mag ñi di ko def, da ngay mucc ci ñaar yëpp. Ndax tahiyatul masjid muy nuyu jàkka ji waru la, te ñu la ko digal, waaye te fii waru la fi moom. Waaye it julli woo ci waxtu wuñ tere, ndax ngaa taxaw ci buntu jàkka ji rek. Te al muntasiru li salaat kal musalli, kii xaar julli day mel ni kuy julli. Kon daal bu fekkee da ngay jàng alquran ba waxtu wi agsi, mën ngaa taxaw. Bu waxtu wi jàllee rek, bu xuróob amee wala tuloo am rek, jant bi fenk ba pare mbaa bu soo ba pare, ba sa téléphone fi naa ni sunrise, nga doog a sujjóot. Wallahu taala alam. Waa kay suñu saal yi kii laajam bi mooy ku denc lu ëpp ñeenti soxna ci sharia, maanaam ci genn buum mu yorandoo leen ñoom ñëpp, ndax bu fi bàyyi ko soxna yi mën nañ koo dond wala déet? Abadan déet, duñ ko dond mukk. Ndax fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa. Suñu borom nee na ngeen denc li ngeen bëgg ci soxna yi, benn, ñaar, ñett ak ñeent. Ñaar la commencé, ñaar ak ñett ba ñeent, lu ngeen ci denc baax na. Waaye nag li ñu xamal ni denc lu ëpp ñeent dafa araam mooy njàngale bi yonente bi alayhi salaam. Alxuraan dafa yem rek ci ni denc leen ba ñeent, waaye yonente bi moom moo ko limité. Ndax am na ci saxaaba yi ñoo xam ne ñoo tuuboon yoroon lu ëpp ñeent soxna, mu wàññi loo leen ko. Foofu ne borom xam yëpp dëppoo ni kon ijmaa la ci ni denc lu ëpp ñeent soxna dafa xaraam, ba mu des ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom loolu dagan na ci moom, dagan na ci moom ci xusuusiyaat yi ay jagle la bokkoon ci moom. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, loolu yonente bi alayhi salaam bokk na ci dagan ci moom, mën naa yor lu ëpp ñeent. Niki noonu it nit mën na koo may boppam bu accepté rek sëy bi daal di am te du jar tàggu ay kilifa. Waaye nag bu dee nit moom ginnaaw yonente bi alayhi salaam kenn sëyut loolu. Ku ko def nag ba bàyyi koo fi, dama lay wax rek la Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Mbàkke Buso ba mu koy yónni di ko miraas loo genn kilifa. Sëñ Mbàkke dem ñëwaat toog, sëñ bi ni ko lu la tax a gaaw na di, mu ni ko damaa luu. Mu ko lu la tax a luu? Mu ko dama faa fekk lu ëpp ñeent. Sëñ Tuubaa nag loolu koy jërul luu, ndaxte ñeent yi mooy ay soxnaam, ñi ci des dañ doon fo. Kuy fo nag ba gisatoo ki nga doon fowal, mën ngaa dem xooli keneen ko fowal boo mënta tuub. Loolu kon mooy li ci leer nañ. Ñu bari na dañ gis ay kilifa lu ëpp ñeent soxna nekk seen kër, ñu jàpp ne ñu ngi ci ak buum, fekk nekkuñ ci buum nga. Dañ leen doon suturaal rek bàyyi leen fa, xëy na ngir ak njaboot wala yu mel noonu, te loolu dañuy lislaam leen koy digle. Lislaam nee na bu leen génne soxna yi ci seen kër bu ngeen leen bàyyee te fekk ñee ci seen idda, loolu illaa an yatina bi faahishatin mubayyina, loolu dañ faa indi ak dañ fay def loo xam ne lu noona, indi fa góor wala yu mel noonu. Xalaa kulli xaal mbirum sëy moom lu complexe la loo xam te ni daanaka seede ci moo tax yow lislaam waral ci seede, xam ne seede ci ñu ci waral lu jafe-jafe la. Gis kër rek lu ëpp ñeent nekk fa rek nga ni kii daa yor lu ëpp ñeent soxna, loola du ak maandu. Waaye li am solo daal mooy lu ëpp ñeent soxna moom képp koo xam ne sax na yor nga ko, ñeenteel ba moom jàppal ne ak mooy Yàlla la, te boo fi bàyyi ko tamit du la dondu, moom it bu fi bàyyi ko doo ko dondu, ndax alaqa zawjiya amul seen diggante ak ab sëy amul seen diggante. Wallahu alam. Waa riwaayaat yu bokk ci julli, maanaam di jàng alquran ci riwaayaat muxtalifa, léeg-léeg nga jàng Warsh, léeg-léeg nga jàng Xafs, léeg nga jàng Qaalun wala Suusi wala yu mel noonu, nekkul lu gën ci ak julli, nekkul lu gën ci jàng alquran. Waaye ku ko defee nag yàqut ak julli, ku ko def yàqut ak julli, rawat na bu fekkee teyoo ko. Fi ñu bari boo seetloo Fatiha, ñu bari bu ñu koy jàng am na ci ñoo xam ne jaawale riwaayaat, da ngay gis loo xam daan maliki yawmi diin, ba agsee ci saar yu jàng kufuwan ahad. Maliki yawmi diin la du wax maliki yawmi diin, daan rek maliki yawmi diin, nga xam ne Warsh la jàng. Waaye bu jàngee xul la ahad daan kufuwan ahad, nga xam te ne Xafs la koy jàng. Wala mu ni maliki yawmi diin jàng ko ci Xafs, ba agsee ci xul la ahad daal jàng kufuwan ahad, jàng ko Warsh. Yooyu yëpp day faral di am. Waaye loolu lépp nag yàqut ak julli nag, yàqut ak julli, ndax yàqoo maanaam mi te riwaaya bi nga jàng am na feneen fu mu saxee. Moo tax Seydina Omar radiyallahu anhu mos naa dégg kuy jàng alxuraan ci riwaaya bu mu xamut, mu werante ca moom werante bu méttee méttee ba ñu agsi ci Yonent bi alayhi salaam, Yonent bi daa ngi saxal kenn ku nekk am njàngam. Wa ja'alul malaa'ikata alladina hum ibaadu rahmaani ak hum inda rahmaani, yooyu yëpp sax na ci alxuraan. Na boo xam ne ibaadu rahmaani la wax, am boo xam ne inda rahmaani la wax, yëpp ay riwaayaat la. In Hada la fi suxufi al ula, suxufi Ibrahima wa Muusa am na, inna hada la fi suxufi al ula, suxufi Abrahama, yooyu yëpp ay jàngin la yoo xam te ne sax na ci alquran. Waaye la gën nag mooy jotaay ba nga nekk wala barab ba nga nekk moom nga jàng-jàng muñ miin, nga jàng-jàng muñ miin. Fu mel ni Saxoodi nga xam te ni ñoom Xafs lañ gën a miin, boo fa nekkee di jàng Warsh man nga leen jax-jaxal. Fu mel ni it fii nga xam te ni Warsh lañ miin, ñaare boo fi jàng Xafs man nga fii sax moom loolu amu fi, ndax moom fii moom dañuy jàng Xafs, dañuy jàng Warsh. Fii sax daanaka am na ci ñu bari ñoo xam te ni daara yi bari yoo xam te ni jànguñ benn riwaaya yëpp lañuy boole, daanaka duñ ko seetlu sax, duñ ko xam. Waaw, wallahu taala alam. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, li mbokk mi laaj mooy koo xam te ni dafa doon ngoro soxna, nëbb ko boppam ba takk koo pare, soxna sa dem ba xam lam ko nëbbu. Loola ñaari mbir da cee am. Bu fekkee charte ya ko soxna sa waxoon ni ko ci la ñuy sëyee, bu fekkee charte yooyu daf koo matalul, fekk daf koo nëbbu wane ni matal na ko te matalu ko, su boobaa al muslimuuna ala shurutihim la yonent bi wax, mu jullit yépp seeni charte moo leen di tënk. Su boobaa ndaw si sañ naa dem ci imaam ni ko kat kii kat wax dëgg Yàlla lam ma charte yam ma tegaloon, charte yam ma tegaloon da koo matalut. Ci misaal mu ne ko woon mal takkee dinaa la yóbbu ci am néeg, wala mu ne ko woon mal takkee kat doo am wujju. Ñu dem ba ca biir mu bëgg koo takkal wujju, wala ñu dem ba ca biir ndax waa ji amoon na beneen soxna. Su soxna yi xamee loola am na droit dem demander divorce, am na droit dem demander divorce, wala mu def mu xaalaa wala xulon, maanaam mu simi konte ak moom. Lii nag xam naa dina xaw a raar ci ñenn ñi, waaye loolu laa ci fatwaat moo aj ci sama li ma jot a jàng ci njàng mu gàtt rek, njàng mu gàtt ma jot a xam ci laa ko aj. Ala kulli xaal, nëbbu ngoro, maanaam li ma njëkk wax, maanaam bu njëkk bi mooy charte nga xam ne dañ ko chartante woon, nga nëbbu ko wax ko ni ko naa matal charte yëpp pare mataloo ko, su boobaa am na droit def divorce. Su fekkee nag nëbbatuwoo ko waaye waxoo ko woon, maanaam nga xam ni dangaa ñëw moom laaju la, waaye it xam nga ni bu ko xamoon du dongu, waaye laaju la tamit, jéem la laaj. Su boobaa li ci gën mooy ñu dem ci qaadi ba, imam ba fa nekk wala mufti ba, ñu waxtaan ci ak moom. Ndax mbiri sëy boo gisee saa yi ma ci laajee lu ci ëpp dama naan loolu laajit fatwa waaye qadaa la laaj, maanaam atte la laaj. Nañ dem ca kilifa ga nekk ca foofa ca dëgg diine mu atte leen. Li ko waral mooy ñaare mën ngaa fatwa ci mbir ci biiru sëy, fekk da ngaa sori situation ba lool. Boo sori situation ba fatwa ca rek mën ngaa fatwa loo xam te mën na leen a gaañoo mbaa mu lor leen. La ca gën su boobaa mooy ñu dem ci keneen jigéen a jege ci borom xam ya. Sëriñ Abdourahman radiyallahu anhu rahimahu ndeysaan daan na wax lu mel noonu lu bari. Léegi nit daan na nekk fii ci Amérique laaj ko laaj, waaye dafa yebalaat ca waa dëkk ba ñu ko demal ca ñun ñii wala ci misaal borom xam yi fi nekk nga laaj leen ci mooy fi gën. Ndax boo fatwa nit ci fatwa boo xam te ni bokkut ak lay dox cam réewam, mën nga caa doonte li lislaam wax rek ngay wax yow, waaye teewut mën naa am ay intibaaraat yoo xam boo ko bàyyi woon xel da nga ci mën a def ijtihaad boo xam te ni wala nga génne ci beneen atte boo xam te ni xëy na du bokk la nga ci naroon a fatwa bu fekkee loolu am na. Misaal mi rek mooy Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mus naa ko ñëw ci moom ni ko lan mooy atte ku rey nit? Ibnu Abbas ne ko ku rey nit day dañ lay rey te sawar nga jëm. Ñu toog ba mu yàgg am keneen ku ñëw ci moom ni ko lan mooy atte ku rey nit? Ibnu Abbas ni ko ku rey nit suñu borom mën na laa jégal. Ñu laaj ko lu tax mu wuuteel fatwa yi ci ñaari mbir yooyu, mu ni ku njëkk ki damaa xam ni reyagul waaye dafa bëgg a rey, ma xoolee kanamam dëgg-dëgg ni mu doxee laa xam ne dafa nar a rey, moo tax ma tiitloo ko xamal ko ni ko ku rey nit amoo ak tuub, sawar nga jëm. Waaye kee moom na ma ko gisee na muy yërëmtoo laa xam ne rey na ba pare ak na kanamam mel. Ka rey ba pare nag moom la nga ko mën a wutal rek moom ubbil ko buntum njéggal, mu dem jéem a jégalu ci suñu borom. Bu fekkee dañ koy xisaas wala ñu teg ko xadd ñu def lu mel noonu. Waaye daal mbirum sëy moom lu ci ëpp ci fatwa yi daanaka la ci gën mooy nga wax ca kalaama am, wax ju généralisé rek. Waaye bu dee mbiri biir dëgg-dëgg la ci gën mooy nag ñu dem ci koo xam te ni mooy gën a jege ci borom xam yi fa nekk, mu mën leen caa dimbali. Wallahu taala alam bisawab. Bismillahi rahmaani rahim. Waa kay Sëñ Saaliw, mbokk mi lim laaj mooy koo xam ne dangaa nekk ak sa borom kër waaye am nga yaqiin ci ni day mooy Yàlla, Ndax nekk nga nekk moom bakkaar na ci am wala déet? Axa kay, bakkaar da cay am, ndax li tax mooy azaniyatu laa yankihuha illa zanin aw mushrik. Waaw, maanaam yonent bi alayhi salaam, Alxuraan nee na fa azani laa yankihu illa zanin aw mushrikan, maanaam aji njaaloo ji daanaka ab yéefar rek lay àndal wala njaalookat ni moom, moo xam góor la moo xam jigéen la. Moo tax borom xam yëpp wax ni sax ñu ëpp ci ñoom wax ni aji njaaloo ji bu fekkee tuubut day araam nga takk ko, nga xam ne ab caga la buy jaay boppam, moo xam góor la moo xam jigéen, jigéen ji jaay boppam wala góor goo xam ne day dem caga ji, dañuy wax ni bu labat see sa doom day araam nga may ko sa doom, maanaam day araam nga sëy ak moom, ndax li fekk tuubut. Bu tuubee daal ba gis régalam benn régal ba pare, su boobaa mën nañ ko def, waaye bu dul loolu moom day araam ñu may ko. Maa ngi jégalu de sama waajur may woo. Waaw, su ko defee nag kon ñu àggale. Su ko defee nag kon bi nga xam te ni araam nañu may ko am koo xam ne am njaalokat la, kon bu fekkee moom daa nekk ci biir néegu sëy ak njaalookat ba pare, maanaam kon ne di nekk moom te xam loola, moom ci boppam day am bàkkaar, ndax dafa mel ni dafa iqraar, maanaam dafa iqraar bàkkaar. Bu dee ku jigéen ki day war ci moom mu génn ci sëy bi, ndax azani laa yankihu illa zaniyatan aw mushrikan, fa war a bàyyee njaalokat yi dem. Bu fekkee nag moom ku góor ki la, lay gën a doy waar sax boobaa, ndax moom day nekk dayoos, du yem ci moom day dafa sëykum njaaloo, waaye dayoos lay doon. Dayoos mooy koo xam ne ngay bàyyi sa kër, kum neex dugg kum neex génn, ay góor di fa dugg génn wala ak mooy Yàlla di fa sax te du la ci def dara. Yooyu damay sax ne ab dayoos du dugg aljanna. Mu des nag maanaam lu bari luy xew comme ni ma waxoon sànq rek, fi mu ne nii daanaka boo fatwaa loolu mën ngaa ñu baree bari mën nañoo di def lu leen neex, waaye léeg-léeg jigéen ne ci kër ak fiiraangeem gu ëpp yóbbee ko muy taxayul, maanaam di imaginer mel ni borom këram day mooy Yàlla, wala boom waa ji tamit ne ci kër fu mu toll di diglu ndaw si ak yu mel noonu ba mën a gis ci moom loo xam te ne day mel ni maanaam ma ngay caaxaan wala dara, fekk ci njort rek la ko teg. Moo tax yooyu yëpp tamit day delluwaat ci rek jigéen keneen gën a jege ci borom xam ne ñu dem ci moom ba mu gis mbir yooyu ba mu leer ci moom. Démb rek kaabu mel noonu dal na ma fii ci New York, nga xam ni kon daal maanaam am njaalokat moom kenn du nekk ak moom. Boo demee ba am yaqiin ni am njaalokat la, da ngay génn sëy ba, waaye doo ko jéem a tuumaal. La tax doo ko jéem a tuumaal nag mooy même yow bu la leeroon sax amoo ay seede yoo xam moo lay taxawal nga mën a wax ni kii am njaalokat la. Kon da ngay génn ca sëy ba rek te suturaal ko tamit nag, dem ànd ak keneen koo xam te ne du am njaalokat. Wallahu taala alam. Waaw kay suñu Saaliw, waaw kay sa laaj bi mooy ginnaaw ab yéefar bu tuubee dañuy bëgg ci moom mu sangu, ndax kon bu fekkee ab jullit dafa murtat ba bëgg a duggaat ci lislaam dañuy charte ci moom tamit mu sangu ba tey? Waaw, ab yéefar de sangu bi yéefar ci boo xam la ñuy njëkkee bu dugg ci lislaam. Bu dee ci sàddal Maalik yi am lañ koy wax, waaye am na ci borom xam ñoo xam dañoo wax ni sangu bi nekkut ab charte ci dugg ci lislaam, boole ci tamit nekkut ab charte ci murtad mu sangu. Ñooñ dañ koo itlaax noonu, dañ koo boyal. Sàddal Maalik yi tamit ñoom dañ ko boyal, wax ni moom faaw day sangu doog a dugg ci lislaam. Ñoom fi ñu ko teg mooy dañoo wax ni Qays ibn Asim ak Sumaama bañ duggee ci lislaam, Yonent bi dafa wax nañ leen sang, nañ leen yóbbu ci wetu miir ba sang leen. Sumaama dafa wax nañ ko yóbbu ci wetu miir ba sang ko. Qays ibn Asim tamit Yonent bi dafa wax nañ ko sang moom it, ko digal mu sangu. Looloo tax Maalik daan ni kon képp ku dugg ci lislaam rek, moo xam dangaa dugg, da ngay doog a dugg wala dangaa génnoon duggaat, da ngay sangu, ndax kufru dafa sobe la, ñoom noonu lañ ko waxee. Kon bu tuubee day sangu kon. Waaye foofu it lu fi mat a leeral mooy maanaam ñi nga xam te ne dañoo wax ni sangu du ab charte ci loolu, ñoom it ñu ëpp ci ñoom li ci gën a yell ci wax jooju mooy wax imam Shafii. Te moom dafa wax ni bu fekkee dafa irtidaat, dafa génn ci diine duggaat, diggante bi mu génne bu fekkee defu fi loo xam te ni mën naa waral sangu, lu mel ne mu sëy fi wala mu génne man nii mu ànd ak bànneex, wala mu génn ba man yoom génn te àndoon ak bànneex tamit, su boobaa bu duggaat ci lislaam day sangu, ndax ñoom dañ jàpp ni li war a sangu rek mooy sobe si nga xam te ni ixtimaal la mu nekkoon ci. Waaye it loolu it ixtimaal la, waaye li Maalik wax daal moo gën a lëng, moo gën a jub, te mooy képp ku dugg ci lislaam da nga sangu, ndax ku génn Maanaam ku war Yàlla ba génn ci lislaam, mbaa nekkoo ci lislaam ba ñemee Yàlla ba ñemee toog ci lu lislaam, maanaam deesu la wóolu ci sesetu yaram. Moo tax Maalik ni kon na sangu, rawat na Qays ibn Asim moom yonent bi digal ko mu sangu. Waaye ñi nga xam te ne dañoo wax ne sangu bi warut, ñoom it ci xadiisu Qays ibn Asim boobu lañuy sukkandiku, ndax nee bi ko yonent bi digal sangu it am na ci riwaaya yoo xam dafa ñëw ni buy sangu ndox ma nañ ciy def déem, xobi déem. Te ku ne xam na ni xobi déem moom maanaam mënee su ko sanguwaale ndax day soppi ndox mi. Te jàngoon nañ ca baabu taxaara, ndox mi bu soppi ko ci lu laab tamit teewut laab na waaye mënta laabal. Kon xobi déem yooyu dugg ci ndox ma bu fekkee da ko soppi ba mu laab ba mënta laabal, kon mënta sangu farata. Kon ñu ni kon sangu googu kon maanaam xayru maaxuulati, maanaam lu yonent bi digle woon la rek, waaye nekkul loo xam te ni xëy na dafa def ngir ni faaw kii day sangu doo mën a dugg ci islam. Waaye daal ngir génne ci wuute gi ak détails yi yëpp daal, li gën mooy li Maalik wax, te moom mooy bu fekkee kuy doo tuub la day sangu, bu fekkee it ku génnoon ci lislaam ba ci duggaat la day sangu. Waaye nag foofu it lu xorom dafa amaat, ndax ki génn ci lislaam moom ab àttee moo ñu rey ko. Laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salaas, mooy asayibu saani, asayibu zani ak alqaatil ku rey, mooy ku njaaloo ba pare fekk def sangu, ak ku rey, ak koo xam te ni dafa génn ci lislaam. Ku génn ci lislaam moom ba lislaam bi ata dañ ko war a rey. Bu fekkee lislaam nag amatul, nga xam te ni ci lañuy daan doo dugg ne ci xilaafu sangu ak ñàkk sangu, te lañ cee lëngal mooy li Maalik wax, te mooy la gën mooy mu sangu. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Ok, suñ nooru la xadis buy tere siyaare bàmmeel moom man mii gisuma ko. Xanaa kay par contre xadis buy digle siyaare bàmmeel kay laa gis. Ala fa zuruha fa innaha tuzakkirukum bil axira. Maa leen tere woon ngeen di siyaare bàmmeel, ala qad nahaytukum an ziyaarati qubur ala fa zuruha. Maa leen tere woon ngeen di siyaare ay bàmmeel, léegi mën ngeen ko siyaare ndax da leen di fàttali al axira. Te dañ koo digle ndax yonent bi sax dafa daan def, daan dem Baqiya di leen ñaanal. Ba sax ci sunna am na ñaan ngoo xam ne boo duggee ci bàmmeel moom ngay ñaan asalaamaaleykum ahla diyaar ba ñaan ngay jeex. Kon ñaan guy tere siyaare bàmmeel moom man mosuma koo gis, xadis buy tere siyaare bàmmeel mosuma koo gis. Par contre xadis bu koy digle laa gis. Am na ñoo xam ne dañuy xaw a jaawale ndax yonent bi sallallahu wax ci xadis ni laa tusaddu rihaalu illa ila salaasati masajid. Xadis boobu sama jur mi ngi ci saxiixay ni mu ni kenn du sadd ab tukki lu ci ñetti jàkka, Makkatal Mukarrama, al masjidu nabawi ak masjidul aqsa. Al masjidul aqsa mu ni kenn du jóg rek ni damay julli ci jàkka sàngam, nga xam ne dangaa nekk Tuuba daal damay julli ci barab sàngam, wala nga nekk Dakar damay julli ci barab sàngam. Allahumma lu ci ñetti jàkka yi, ñetti jàkka yi am sañ ngaa jël sa paas, dagg paas dama fay julli ji, muy Makka, muy Madina, muy Jérusalem, Palestine. Waaye jeneen jàkka ju mu doon, sharia day bañ nga jóg romb yeneen jàkka dem di fa julli ji. Waaye al imam Ibnu Hajar al Asqalaani 852 la faatu, Ahmad Ibnu Hajar al Asqalaani mi taalif Fathul Baari ak Nuxbatul Fikar, di borom xam-xam bu mag a mag a mag. Am na ñu sax mooy amirul muminin fil hadis. Ibnu Hajar moomu bi muy taxaliq ci xadis bi ma la wax nii, dafa wax ne dañ ciy sette jumaa joo xam daa am barab bu fa nekk. Nee na xadis bi tere ñu tukki dem ci jumaa ju bokk ci ñetti jumaa yi, dañ ciy sette, maanaam dañ ciy exception jumaa joo xam daa am barab bu kilifa gu fa nekk wala barab bu fa nekk nga bëgg a ñaanalaale kooka. Su boobaa moom mën nga faa dem julli fa ñaanal kooka tamit. Loolu moom yaakaar naa wa shahida shahidu min ahliha, loolu moom mooy li wér. Kon xadis buy tere siyaare bàmmeel moom amut. Amma nag bokkaale Yàlla ci bàmmeel, wala di julli ci bàmmeel, wala toog ci kaw bàmmeel, wala di ñaan borom bàmmeel bi, kooku beneen mbir la moom. Kooku moom shirk la, bokkaale suñu borom subhanahu wa ta'ala. Ak jullit li ko war ci siyaare bàmmeel mooy li yonent bi sallam digle. Boo demee ci bàmmeel nga julli ci yonent bi, ñaanal ka fa tëdd, ndax moom ñaan la aajowoo. Soo paree nag mën ngaa jublu penku ñaan Yàlla ci barkeem, ñaan Yàlla ci barkeem. Ndax al imaamu Shinqiti Muhammadul Amin mi taalif Adwaa'ul Bayaan fi iidaahi al Qur'aan bil Qur'aan wax na lu mel noonu. Nee na ñaan ci barke bi yonent bi salaam moom dara nekku ci. Muy la shakka anna linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam inda Allahi jaahan.
Wa qadran, nee na amul sikk sàkka ni yonente bi alayhi salaam am na daraja ju kaw ci Yàlla. Kon ñaan Yàlla ci barkeb daraja jooju, am na ci boo xam ñoo xam ne dara nekku ci. Kon loola mooy li xew. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne daan nañ dem ci ay barab di fa ñaani borom bi subhanahu wa taala. Wallahu taala alamu bis-sawaab. Ak ci taabi'oon yi ak ci borom madahibul arbaa yi, ku mel al imam Ahmad daan na ko def léeg-léeg. Suñ nooru laa wax jooju kay att na boppam. Waxi docteur Mouhammad Ahmad Lo jooju att na boppam, ndax bu fekkee dafa wax ni tasawuf bokkul ci lislaam, zinaadi xëy ñoo ko indi, maanaam ñu génnoon ci diine ak yéefar yi ñoo ko indi ci lislaam, maanaam daxiil la, daxiil. Te loolu moom wax na ko ci téere bi, man liir naa ko, mu wax ni maanaam tasawuf bokkul ci lislaam. Ba pare ñëwaat wax ni Sëñ Tuubaa moom ci alquran ak sunna la nekkoon, te Sëñ Tuubaa moom tasawuf ci la nekkoon. Kon wax jooju moom kon leer na, tanaaqud la sareex, maanaam dafa dàqoon wax ju dàqante la, daa wuuteeg boppam ci wax ji, dafa weddi boppam, moom ci boppam moo weddi boppam. Ndax fu mu d'accord ne Sëñ Tuubaa ci kitaabu sunna la nekk rek, war na faa mën a d'accord ne kon tasawuf kon ci kitaabu sunna la bokk. Loolu moom wax ji àtte na boppam, kon jërul guddal ndax àtte na boppam ba pare. Bal sax moom day istidlaal, day istinaas ci waxi Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg ay waxtaan yoo xam ne dégg muy tudd waxi Sëñ Tuubaa kon ak waxi Sëñ Mbàkke Buso. Maa ko dégg mu wax ci waxi Sëñ Mbàkke Buso bi mu waxoon ni wa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man faalahu ala al imam. Donte nam ko waxee sax dafa jum ci bayit wa, waaye ala kulli xaal li ma bëgg a wax rek mooy bu fekkee jàpp na ni ñii daal ñoom ci kitaab ak sunna lañ nekkoon, kon wax ji day jeex, werante bi mën naa jeex. Kon lam bindoon ca téeréem ba lépp mën na koo lakk mbaa mu effacé ko, ndax loola mooy ñoom nekkuñ ci kitaab ak sunna, te lii la mujjee wax. Kon li mujjee wax la ñuy jàpp kon, te mooy ñoom kat ndeke dañu ci kitaab ak sunna. Wallahu a'lam. Waaw kay, bismillah Rahmaan. Suñ daam ña ñu lay siyaar ba di siyaar waa ñaame yëpp. Waaw, di jàng alquran ba ak ci barabu sujjóot fekk takkusaan moo jot, ginnaaw takkusaan la, ndax mën ngaa sujjóot wala déet? Waxoon naa ko fi sànq, xam naa laaj laara, waaye mën ngaa sujjóot. Li ñuy bañ daal mooy buñ demee ba takkusaani suuf, li ñuy wax takkusaani suuf, maanaam timis des tuuti, nga xam ne jant bi daanaka mi ngi dugg, fi muy duggee moom da ngay bàyyi mu dugg ba pare nga doog a sujjóot. Waaye ginnaaw takkusaan rek moom imam Malik mi ñu topp ngiram sax sujjóot na ci, maanaam julli na ci, nuyu na ci jàkka ji. Ci xadis ma waxoon léegi, mooy bu mu duggee ci jàkka ji, ngóor su ni ko yow mii doo jóg nuyu jàkka ji, imam Malik jóg nuyu jàkka ji. Ñu laaj ko lu tax loolu, mu ni damaa ragal a bokk ci ñi nga xam te ni idaa qiila lahum irka'u laa yarka'uun, buñ leen waxee julli leen duñ julli. Kon daal loolu mooy mbir mi. Ginnaaw takkusaan boo jàng alxuraan mën ngaa sujjóot, lu dul takkusaan yi suuf ba jant bi commencé mboq, bu boobaa moom da ngay bàyyi ba jant bi dugg ba pare nga doog a sujjóot, te loolu du ëpp 15 minute wala 10 minute, wallahu a'lam. Waa kay, suñu Saaliw, nikaaxu shixaar am nay suwar comme ni nga ko waxee, waaye ni nga koy xamlee daal, Ibn Abdul Barr wax na ci, Ibn Rushd wax na ci téere mu wax Bidaayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Téere boobu sax daanaka mën naa ne boo ko tuddee rek mooy al istiskaar, ndax cosaanam mooy istiskaar bu Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr moom daa wax xaafitul Maghrib, moom mi ngi faatu 463 ma juumut. Moom daa xaafitul Maghrib, Xatibul Baxdaadi ñu koy wax xaafitul Mashriq, ñoom ñaar ñoo bokk at muñ faatu. Am na benn téere boo xam te ni ku ci nekk taalif nga ko te yëgoowuñ te téere yee bokk, muy musaadafa ilmiya bu yéeme. Ibn Abdul Barr ni mu ko xamle wax ni mooy maanaam nit ki jël ki mu yilif may la ko, nga jël ki nga yilif may ko ko, nga xam ne cen nga mooy seen pay ñoom ñaar, maanaam du amuk cen. Nga xam ne dangaa koy may ma sa doom ji, ma may sama doom ji, wala may ma sa rakk ji, may sama rakk ji, wala may ma sa jaam bi, ma may sama jaam bi, wala may ma kii nga xam ne yaa ko yilif, ma may la ki nga xam ne maa ko yilif, te boobaa du am cen, du am cen seen diggante. Loolu mooy nikaaxu shixaar boobu, mooy ni ñu koy taxarife. Boo taxarif boobu moom borom xam yëpp dëppoo nañ ci, comme ni ko Ibn Abdul Barr waxee ak Ibn Rushd al-Xafid. Ma ne Ibn Rushd al-Xafid laa ci jublu, mooy borom Bidaayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Alqaadi muy daa alqaadi tamit bokkut ak aljadd. Ñoom noonu lañ ko xamlee. Kon léegi nag comme sariixu shixaar boobu nga wax bu amee moom sëy bi la chakkan dañ koy fecci. Ñenn ñi dañ ko mën nañ ko yeesalaat, buñ ko feccee ba mu jàpp idda yoo xam te ni idday laabal la, maanaam idday benn mbërëk, buñ ko fasaatee su boobaa Maanaam ñoo xam leen neexee it ñu bañ koo fasaat, waaye am maa wax nag dañuy araamante ba faaw moom, man loolu duma ko fatwa comme ni ko leen ci ba xam ne di waxee. Su ko defee nag mu des kon léegi doom ya, bu fekkee amoon nay doom, doom ya li wér ci waxi boo xam ne mooy dañ leen di ilxaaq, maanaam dañ naan waa ji mooy seen baay. Ndax la tax mooy subha da cay am, moo tax ndax subha bi ci am mooy am na ñoo xam te ni jàpp nañ nikaaxu shixaar kat bu amee cam dagan na, ginnaaw subha xas na am rek. Yonent sa dafa wax ne idra'ul xuduuda bi subuhaat, bu subha xasee am rek dootuñ jëlati atte ba, dañ naan kon nikaaxu subha lay doon. Nikaaxu subha nag ku ne xam na ni doom ya dañ koy ilxaaq, mi ngi mel ni rek kiñ mayoon soxna mu jaawale foofu beneen soxna dem jaxasoo moom far doom am ca, su boobaa doom yooyu dañ ko tuddee doomay njaaloo, bu fekkee charte jaawale nga mat na dañ koy jàppee dañ leen awlaadu subha ngeen jàppe boobaa, wallahu alam. Ok, suñ saale, waaw, laaj bi de xam naa laaj xam-xam dëgg la moom sax, waaye day delluwaat ci usul rek, usul fiq, ndax xawlu saxaabi. Waaw, mazhabu Maalik de moom xam nga dafa sukkandiku ci xawlu saxaabi, xawlu saxaabi muy waxi saxaaba, mazahib yu dañ ci am ay dégg-dégg, waaye ku mel ni Maalik moom da koy jàppe muy xujja, ak Shafii yi, al imam Shafii fil qadim, maanaam ci mazhab bu njëkk ba xujja la ko jàppe moom it, al imam Ahmad tamit ci ab riwaaya, ak lenn ci xanafiya yi, wala boog xanafiya yëpp sax daanaka ba mu des alkaraxi. Al imam alkaraxi moom dafa jàpp ni xawlu saxaabi ci loo xam te ne dugg ci buntu xiyaas duñ ko ci roy. Kon day mel ni mazahib arbaa yëpp ba seetloo dañ sukkandiku ci waxi saxaaba. Léegi nag boo seetloo Maalik li tax ñu koy bari di ko askan ci ni mazhab Omar yi la, maanaam ci waxi ci mazhabu Omar la, mooy tashaddud gi am na ci lu bëree bëri, comme la Abu Jaxfar al Mansour waxoon imam Malik ni ko boo taalifee Muwatta ba pare, wa jannibhu shadaa'id ibni Omar wa ruxas ibni Abbas wa shuzuz ibni Mas'ud. Boo ko taalifee ba pare na nga moytu Ibnu Omar ni mu taree woon ci diine ji, ak Ibnu Abbas ni mu doon yombale diine, ak Ibnu Mas'ud ni mu doon indee lu raar ci diine. Mazhab Malik moom ak mazhabu Shafi la shakka ni moom jigéen na lool maam aqwaal Seydina Omar, ndax boo seetloo Malik mazhabu Shafii ci mazhabu Malik la jógee rek fi mu ne, te mazhabu al imam Ahmad ci mazhabu Shafii la jógee. Ndax boo seetloo al imam Malik jàngal na al imam Shafii, 93 la juddu, imam Shafii mi ngi judd 204. Imam Shafii nekkoon na taalib imam Malik, jàng na ci moom, bal sax wax nañ ni bi mu teewee ci imam Malik, imam Malik wax na ko ni ko Muhammad, fexeel ba leer gi ne ci yow bu ko yàq ci ak mooy Yàlla, ndax leeru xam-xam nañ ci yow, nañ ci góorgóorlu. Kon day mel ni daanaka imam Shafi dafa tabax ab mazhabam ci njàngale imam Malik, moo tax Muwatta sax da koo mokkaloon dem seeti imam Malik. Imam Ahmad tamit xam ngeen dongam imam Shafi la, jàngale ci imam Shafi moom it, wala boog jàngale ci ay dongam, ay dongam imam Shafi tamit. Kon day mel ni ñetti ngir yooyu daanaka ñoo bokk fuñ tabaxoo. Abu Hanifa nag moom ci ay gis-gis ay xalaat la gën a jëm moom it bariwut lu muy jël xawlu saxaabi, waaye tamit teewut dana ko jël nag, waaye dafa ubbiku ci wàllu gis-gis. Waaw, am maa nag wax mazhab bu nekk ci ban saxaabi la sukkandiku du yomb, ndax saxaaba yi ci bare bare seeni gis-gis dafa xawoon a bokk, ñu ci wuute woon ay gis-gis bariwut daal, wallahu a'lam.